Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Demb nekkoon bis ba nga xamante ne bii taarixu làmb daf koy bind, bisu le 12 novembre, diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Sène. Waaye combat yañ ca toftal yëpp ay grand combat la. Bokkoon na ci Alboury ak ki nga xamante ne bii mooy Kéwél. Alboury di xale, di ndaanaan, mën a bëree, am gannaaw, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, su waxtaanee mu neex. Tey nag ñu seet si ko, fas yéenee waxtaan ak moom ci wàccaayu combat bi, biir combat bi ak li nekk ci kanamu làmbam. Champion, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax bisimilah, auzu billah, inna wali yàlla, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu yéen média bi, sama Babacar, di la nuyu, di nuyu gaa yëpp. Waaw, ku lim da ngay juum. Waaw, di nuyu sama boy yi bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw ak sama kanam ak ñëpp. Xam nga, di nuyu waa Grand Médine ñëpp ñëpp ñëpp, gis nañu seen taxawaay ci làmb ji. Di nuyu surtout waa Jolof, ah bi ma dëkk, di nuyu waa Kaolack, ah di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy supporter Alboury te nga nekk ci dëkk bi, waa Kër Massar, ku ci mel ni Maram Dia, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, gis nañu taxawaayam bu baax a baax a baax. Di nuyu Assane Dia, waaw, ak Pape Aline, ah di nuyu Ali bu sama booy yëpp, ku lim da ngay jum, ay ñoom Fallou bu gàtt ak ay ñoom, waaw, Aline Diaw ak gars yi, mafia bi, ay lim Voilà, ay Fallou kenn, gars yëpp, xam nga, ku lim da ngay jum.
ñëpp quoi.
Voilà, di nuyu gars yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, xam nga, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, waa Grand Yoff, surtout waa Ngéwél gi Fall, ñu ngi leen di bëggee bu baax, Petit Coppet, ay ñoom Xaadim, di nuyu sama gars yëpp. Voilà, di nuyu Pape Aline, ah ak Moustapha Diouf, sama mag la, sama xarit, waaw.
Ay ca mbër mi ngi noonu. Gannaaw nuyoo bi, ñu dem ci wàccaayu combat bi. Wàccaay bi naka la demee woon?
Waaw, combat bi waaj nañ ko légèrement, comme nañ daan waajee yeneen combat yi rek. Yàlla may ñu ndam ci kaw Modou Diouf Kéwél, di ko ñaanal Yàlla nag, bu amaatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñu gisoon ci seen face à face bu mujj bi, nga ne ko nan nga bëgg a daanoo, mu mel ni jël bi dafa leeroon ci say bët.
Non, du question de ay leer sax, mais dañoo xam ne ñun chaque jour ñu ngi ci géej gi di contact, di daanee mbër nu ne, mbër di ñu daanee nu ne. Kon nag wax dëgg Yàlla, nit maanaam ku jaay 100 màgget, heure boo jàkkaaroog sa maam war ngaa xam li muy jar.
Waxoon nga ko mu ne la bàyyil waxi màggat, yow Alboury màggat nga, ndeke naan ndeke yaa mag jaw fara.
Waaw, non, damaa xam ne dama ne la ku jaay 100 màgget, heure boo jàkkaaroog sa maam war ngaa xam li muy jar. Mbër bu ñu jàkkaaroog war nañoo xam fi ñu mën a jaar ak fi ñu lañ mën a def naxanteeg yow ba Yàlla may ñu ndam sa kaw. Loolu foofu rek lañ ko tegoon, mais teguñ ko fenn, voilà.
Kewel nekk mbër mu naqaree bëreel, lan moo wutale combat bi ak yeneen combat yi?
Waaw, combat yi man moom wax dëgg Yàlla, combat bi moom dama ko jàppee comme yeneen combat yi rek. Voilà, combat la woon, dugg nañ ci bisimilah, jégalee ko alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ëpp ma ko doole, ëpp ma ko fit, dàqu ma ko bëre, mais démb Yàlla moo ànd ak man rek, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax.
Non, signature moom da nga ko ne woon maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a féete xale, te bu arbitre soufflé loo ci tegoon?
Ba génn si ma noq ko. Loolu maanaam loolu dindiwuma ci dara.
Ah waaw.
Voilà, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale, te ba arbitre sifflé gis na ne résultat yi feeñ na. Voilà, loolu moom changé wuñ ko ba démb ba tey. Mais dama ne la Kéwél du taxumaa sax jóg, barke Seydina Mohamed. Problème bi nag, gars yi dañuy jàpp ne mbër bu daan rek da ngay wax lu la neex. Man Yàlla xam na ni Kéwél dafa bokkoon ci yoon bi rek, maa ngi koy wax ci signature bi ne ko da nga bokk ci yoon bi rek, mais li nekk sama bët du yow, te ak li may entraîné du pour yow, li may waajee du pour yow. Voilà, li dëgg mooy li ñu war a waxtaane mooy ñu jox ma combat bu baax.
Loolu ci kanam ci lañ jëm, loolu mënul ñàkk.
Voilà, en tout cas daal.
Waa moo nekkoon bii moo nekkoon sa ñaata combat? 10e combat?
Non, 11.
11e combat.
11.
11.
Voilà.
11 combat, 11 victoire.
Waaw, 11 victoire.
Daanoo ko.
Waaw, dinaa daanu nag, waaye du léegi nag.
Daanoo ko.
Non, dinaa daanu waaye du léegi laa.
Ah.
Waaw, daanoo guñu nag, daanoo guñu benn yoon na, macha Allah.
Daanoo ko ci zaahir,
Ak daanoo gunu ci biir ak ci biti. Di sant Yàlla rek. Waaw, Yàlla na nu Yàlla musal ci daanoo yu ñàkk fayda yooyu. Daanu nag baax na lool ci gars yi, waaye ci kanam nag xam naa ci kanam dinañ daanu, waaye ci kanam.
Jotagul quoi.
Waaw.
Jot na.
Non, instant bi nii mooy loolu. Daanoo gunu de. Yàlla mooy maye nag, Yàlla ñu Yàlla waaw kàttanal dooleel ñu ba ci kanam a kanam a kanam.
Ayca, ñu ñëw ci jour combat bi, ñu ñëw ci jour combat bi, ñu gis touche bi nga andi. Ñu gis chaque jour Alboury bu ñëwee rek, macha Allah, andi li nga xamante ne bii moom mooy touche bu bees.
Waaw, démb ñun dañoo ñëw légèrement rek. Démb liñ tuus maanaam répété wuñ ko sax, te ñooñu nekkuñ samay tëggkat. Waa famille Pape Seck ñoo voilà, dañoo ñëw rek fekk foofu noonu. Dem programme wuñ woon sax tuus, ndax maanaam kilifa gu toll ni man, ah waaw, ni may waajee ci tuus, ñu naan ma boo ñëwee 5 minutes ngay tuus, moo taxoon te man li ma bëgg a bir wi yëpp xajul ci 5 minutes.
Yow da ngaa xeeb 5 minutes.
Waaw, trop sax.
5 minutes mën nga ci résumé li nga bëgg a fecc.
Voilà, moo tax ma ne woon du ma tuus, mais gars yi ñoo ne ma tuusal rek, xam nga affaire yi laaj ko, loolu moo tax ma def ko. Voilà, mais Yàlla xam na ni li ñu répété démb sama benn géwél ñëwul, loolu dañoo ñëw rek fekk.
Ñoom caat coppe.
Voilà, loo ñoom Petit Coppe ay ñoom Xaadim, ñun démb dañoo ñëw rek.
Booy bu ndaw bi, booy bu ndaw ba moo la wooyaloon woy wu rëy.
Moo woyoon Alboury demal te ñëw bi. Voilà, noonu daal la ñëwee, ñu jël ko légèrement rek, maanaam loolu du sax tuus, loolu ay xeetu rombaale la rek. Bis bu ñu Yàlla mayee ñu amaat beneen combat, ah ñu may ñu 15 minutes yoo xam ne dañ ko war a toj, voilà, ñu toj ko ba mu.
Règlement bi moom ak grand combat ak petit combat ak yëpp a ci yem ah.
Déedéet, petit combat 5 minutes lañ la may pour nga tuus.
Petit combat 5 minutes.
Voilà.
Mais bu dee grand combat dañ koy yokk.
Grand combat dañ koy yokk.
Léegi ñu ñëw ci combat bi, arbitre soufflé, nga ne ko kaay ñu jóge fii. Pourquoi nga bëggoon combat bi gaaw coûte au coûte?
Ah, problème bi mooy dama ibbi lépp, ibbi sama garde, ibbi lépp, bëgg mu ñëw ñu bëre. Ndax démb si signature moom dana moo munoo bëre, munoo bëre, xeex nga mën, ndax sa combat yi passé yëpp par décision médicale la jeexee. Ma ne ko incha Allah combat bi bëgguma xeex ak yow, voilà, ñëwal ñu bëre, comme que loolu nga bëgg. Moom la ne man damay bëre.
Mu mel ni li mu bëggoon mayoo ko ko, ñu gis muy benn benn li def déplacement, yow nga teg tableau rek topp ko.
Waaw, noonu daal la ko Yàlla dogalee, loolu lañ liggéey ànd seeg suñu coach américain, waa Grand Médine yëpp, xam nga, ak waa écurie Sa Ndiambour ak waa Parcelles, ñoom Modou Lo, gars yi yëpp, xam nga, noonu daal lañ ci liggéey, ñu dem, Yàlla def noonu la ko dogalee, may ñu si ndam lu sedd guy, ñu ko ci sant bu baax a baax a baax.
Boo ñu ñëwalaatee ci li nga bëri, ñëwal ñu ci film combat bi, arbitre dafa soufflé, parce que yow ci signature bi rek reporté nga combat bi. Ci signature bi nee nga arbitre soufflé na, Kewel dox na ci kawam, Alboury jàpp na ko, daan na ko.
Waaw, noonu la demee, loolu dafa yomb lool, te xamoon naa ne noonu lay demee. Maanaam bu dee bëgg ngaa dégg rek, ñii dañoo nekkul samay morom, nañ ma jox samay adversaire. Newoon naa ko yow lii petit petit modèle nga, man grand modèle yi laa bëgg.
Kewel petit modèle la, Kewel bëreeg Tidiane Faye, bëreeg champion yu mag yi fi nekk yëpp, nga naan petit modèle la.
Ñooñu ñëpp ay petit modèle lañ, ñim daan ak ñi ko daan ñëpp. Nañ ma jox samay adversaire, ay adversaire de taille koo xam ne maanaam ñëpp avant combat bi dañ ne ma am nga combat, mais bañ taxawee ci géew bi ñëpp xam nañ ne lii du combat. Du dëgg. Kon nag li dëgg mooy ñu jox ma ci combat yu mag yi. Voilà, samay adversaire de taille. Man soxlawuma benn pas, mais nañ ma jox samay adversaire de taille ñi nga xam ne buñ taxawee dinañ ne ah lii kat neexoon nañ.
Tàng jër nga bëgg.
Voilà, loolu lañ bëgg.
Ayca.
Waaw, mais Alboury, ginnaaw bu ñu la félicité ci ndam li nga xam ne am nga ko dem, gis nañu ba combat bi jeexee nga daan sa naataango mu ne ci biir géew bi nga lànk bañ a génn, lan moo waral loolu?
Ah non, loolu bàyyiwuñ ci xel sax.
Ah kay.
War na Yàlla bàyyiwuñ ci xel sax. Làmb la rek, ñun moom dañuy làmb, duñ maye benn détail. Waaw, noonu daal la demee. Làmb la rek.
Non Alboury, wax ñu li nga xam ne moom moo am. Gis nañu mbëri yëpp bu ñu daanee dañuy daw génn dem ci seen i supporters, ñi ci des dem seen i ci mukaay. Yow nga daan mu des ci géew bi, nga des ci géew bi, laataa ngay génn sax am na yeneen débat déeb yoo xam ne nga ko def, ñu ngi woon ci ginnaaw di xool.
Waaw non, loolu ay muslaa la rek pour ay feru cat ak ay ndoxu siteeg, xam nga, ay asthme ak ay hémorroïde ak waaw ay muslaa yooyu la rek, mais xam nga loolu du dara, voilà.
Alboury.
Yow xam nga ne Lépp lu ma fa sangoo laa la wax.
Tojagul buy bi de.
Lépp bépp gàllaaj bu ma yor yii yëg yëpp, maanaam dañ ma koy indil, ay paal ñoo may indil rek, ay sëñ Abdourahmane borom bayre yi, maa ngi koy sant bu baax, ak Moustapha Diouf, gis nañu taxawaayam, ak sëñ Modou Mokhtar Mbaye borom Touba, sëñ Modou Mokhtar Mbaye Sindini, ak Cheikh Abdou Nugum Nugum, kooku sama xarit la. Waaw, gis nañu sa taxawaay ak waa Xayra 2 yëpp, maa ngi leen di sant, di sant sëñ Daam sama xarit.
Sëñ daam moom du sama sëriñ, sama xarit la.
Mais bi nga daanee, ñu gis chaque jour boo daanee ba pare rek ga doo xaar sax gars yi di la yóbbu, yaay demal sa bopp.
Waaw, non, jaru ko. Man li ma war a def xam naa ko, man li ma war a fecc xam naa ko. Man gars yi maanaam duñ la tal. Heure bu gars yi kii, man bu ñu ma gars yi talul dinaa tal sama bopp. Loolu moom sama premier combat ba tey maa ngi koy def. Heure bu ma bëree ba daan, foog ma génn ràmbal lu toog dagg wàcc daaneel doo ko xool li may def. Voilà, démb doog a bëggee loolu sama wayu ndëpp la daal.
Mais démb bu bees nga génn de.
Ah.
Démb bu bees nga génn.
Waaw, suus moom xam nga suus moom xale yoo ko bëgg rek, mais xam nga ne loolu du yëfi diine, du yëfi lislaam. Suus yëfu doomu raam dëgg la, dëgg dëgg dëgg. Voilà, suus moom baaxul moom.
Avec ça nga koy def.
Waaw, non, tayuñu ko, tayuñu ko. Ñun xam nañ ne ñu ngi koy def, waaye dafa xaraam. Suus du yëfi nit.
Ci faaxaan.
Dafa xaraam moom. Suus moom def nañ ko nii rek légèrement rek pour xale yi, waaye xam nañ ne Yàlla gërëmul lool.
D'accord, Alboury, sànq yaa ngi wax naan nañ la jox sa naataango. Est-ce que mën nga ñu limal ne mbër yi kat bëgg nga bëre ak ñoom?
Waaw, man comme combat bu mag bi dem. Ñooñu samay naataango lañ.
Ñan ñan?
Ama seen Tapha Tine.
Doo waxtaan ak say mbokk ba pare.
Waaw, loolu ñooñu samay naataango lañ. Du dëgg.
Cukkali biram jéeme.
Ay Sa Thiès, ñooñu samay Waaw, wuy ma, ñun ñu ngi dox ndànk.
Dox ndànk teewul àgg fa nga jëm. Lekk sa kanam teewul a suur.
Waaw, loolu dëgg la. Mais maanaam dama la bëgg a xamal lenn. Ñoom ñëpp ku ma ci sutul sutoo ma.
Gars yi nee nañ cuuc day xam lekk.
Waaw, da nga may déglu rek. Ku ma ci sutul sutoo ma.
Waaw.
Ku ma ci ëppul ëppoo ma. Ku ma ci dàqul añ dàqoo maa añ. Ah, ku ma ci dàqul reer dàqoo maa reer. Amul lenn, voilà, amul lenn luñ may jaay mu saf ma. Man damaa bëgg. Waaw. Man Waaw, jabar dinaa takk.
le la ëppale sa waay wax na.
Ñoom xam nañ ne dinaa takk jabar ndax maa leen gën a bëgg jigéen fuuf. Mais c'est pas pour le moment. Bis bu ma si toolee ba war a sëy, ba war a jaxasoo rek, dinaa jaxasoo incha Allah. Waaw, jël sama suuf gi def ko ci suuf yëpp comme ñëpp niñ koy defee incha Allah. Voilà, di sant Mbagnick Sène, waaw, borom Padoa.
Mais adversaire yi.
Borom Builders Foot.
Adversaire yu logique. Xam nga boo naan ay Sa Thiès, ay Tapha Tine, ay Eumeu Sène, dëgg la bëgg ngaa bëre ak ñoom, mais lamb booleegul.
Bëgg naa bëree ak ñoom.
Mais lamb booleegul ak ñoom.
Trop trop. Mais problème bi mooy Sénégal daa am nu muy doxee. Tey jii sama adversaire xam nañ seen bopp, ñi ma war a bëree xam nañ seen bopp, catégorie bi ma nekk xam nañ seen bopp, ndax làmb ñetti catégorie la, du dëgg. Voilà, man nag maa ngi ci digg bi. Voilà, bëgg a yéeg, mais nag ñi ci digg bi war na ñi may bëree ñu du samay adversaire bu ñu waxantee dëgg rek, du dëgg. Ndax war naa mën a am combat mu neex, xoolal bëre feeñ fa, lépp feeñ fa, xeex feeñ fa, dara lépp feeñ fa. Mais loolu du ñii ñoo ma mën a.
Kon bëre bi ci Alboury génnagul.
Non, bëreeguñu. Voilà, nañ ñu jox suñu adversaire de taille, jox ñu si booy yi town yi, ah ci voilà, ndax booy bëre da ngay bëre koy yam ak coow, booy bëre da ngay bëre koy yam ak doole, booy bëre da ngay bëre koy yam ak ay mbokk, voilà.
D'accord, démb dañu ba ñu talalee micro sa mag dafa wax lu am solo ci yow. Maanaam bëre bi nga xam ne moo nekk ci yow. Nee na li nga waroon a xeex yëpp, mën nañu wax ne Tapha Tine xeex na ko, li nga waroon a bëre yëpp Eumeu Sène bëre na ko wala Balla Gaye. Alboury ñëw indi beneen touche ci làmb ji, maanaam dafa boole comédie ak mën a bëree. Ñu bëggoon a xam ndax loolu dafay continuer wala Alboury dafay dugg ci les choses au sérieux.
Ah non, c'est que problème bi man comédie, man nit ñi jàpp ne maa ngi comédie rek, mais man Yàlla xam na ne yëguma ko sax. Waaw, li nekk ci man laay doxee, nit ñi bëgg la ci loolu, mais Yàlla xam na ne man aw ma carte benn troupe théâtre, du dëgg. Man licence laa am, mbër laa, voilà. Mais vrai que nag bu ñu waree wax dinañ wax li ñu xam ne moom lañ sentir, après lu ko nit ñi consommé ñu xam ne loolu ñoom la neex rek. Voilà, juste noonu la demee. Mais ñun moom dañuy bëre, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, voilà. Mais bu arbitre sifflé moom ba génn si moom ak koo mënti doon moom, incha Allahu rabbi, waaw, nañ la noq moom. Loolu moom ala kulli al moom.
Noq yi moom beraloo ko kenn.
Voilà, bu ko laajee rek, ndax maanaam la ca maam la sëta koy jël. Te koo xam ne maamam bu ko kenn musaana tooñ day bàyyi bañ mat 10 mu doog leen a noq.
Mais Alboury, est-ce que nekkul da ngeen di sosal seen maam nii?
Waaw, non, sosaluñu ko dara. Yow lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Alboury moom buur la woon. Waaw.
Doo solo wàcc de.
Biram Penda Ndiémé, biram cukuli cukuli cukuli, njiglaan njiglaan, sere sere, njaajaan njaay. Loolu xam nga ne loolu dafa bari doole. Waaw, sama maam kenn du moom. Te la ca maam nag sëta koy jël, na ma gars yi jël ma bëre.
Waaw.
Moom Alboury dañoo gis bi mu daanee, automatiquement rek defal ko cinq adversaires.
Ñu tagal ko cinq adversaires, gis naa ko, waaw.
Général bu Malika.
Gis naa ko, waaw.
Tyson 2.
Pakala.
Pakala bu Mbuur. Na ko réel ak Ahmed Dem. Cinq adversaires lañ la tegal démb bi nga daane.
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na adversaire yi sax des nañ.
Ba may ñëw sax tey suba ñu naan ma mbay guy gi. Billaay.
Waaw, man moom ñooñu ku ma ci nangoo jël. Man pare naa, man moom pare naa pour mbër yëpp.
Génn Bawol duggaat Bawol, Alboury ñeme woo lool.
Waaw.
Ah, man.
Génn Bawol duggaat Bawol.
Parce que damaa dëkk Bawol.
Waaw, lu leer.
Man musu.
Daa dëkk Bawol eh.
Daal Ndingler Bawol la dëkk.
Waaw, damaa bëgg nga xam ne man awma problème waa Bawol. Man mbëri Bawol yi laay bëreel. Te kenn laa ci bëreel, xaw ma ñett laa ci bëreel, Jama laa ci bëreel ak Zal Ndingler ak Kéwel. Maanaam affaire bi du loolu, man awma ak problème waa Bawol, ndax man Bawol Kéwel ëpp ma fay mbokk, ëpp ma fa ñaan. Damay dem chaque préparation combat bi, chaque jour ma romb buntu këram dem, rombaat buntu këram génn.
Buntu kër Kéwel.
Waaw, kon nag Bawol ëppale wu ma fa dara, man awma ak problème waa Bawol. Maanaam li ma soxla muy adversaire, li ma soxla muy couronne roi des arènes bi, li ma soxla muy sama ndam. Maanaam bu newoon suñ sama papa sax, incha Allah dinaa naxanteeg moom ba plaqué ko ci kaw lal bi, daan ko, xooli leneen.
Dégguma lool de.
Voilà.
Li nga soxla nga ne.
Ma ne li ma soxla maanaam du fenn, bu nekkoon suñ biir kër. Yàlla xam na ne dinaa nekk sama papa, dinaa foo ak moom ba plaqué ko ci kaw lal bi, jël li ma soxla dem sama yoon. Waaw, man ndam rek laa topp.
Maanaam nit mënu laa tee def li nga bëgg a def.
Voilà, non, du question de nit.
Li nga waxee noonu la de.
Waaw, non, dama ne la li ma bëgg, samay adversaire fu mu mënti dëkk, fu mu mënti nekk, man pare naa pour bëre ak moom. Man ndam rek laay topp.
Dama daan dégg Alboury ne ñiñ may jox duñ samay morom. Nañ ma jox samay morom. Say morom ñan la?
Ñan ñooy say morom?
Gannaaw ubbeeku nga, daan nga kiwal. Say morom ñan la? Chaque jour nga ne jox leen samay morom. Waxal say morom.
Maanaam noq naa ci 11.
Noq de.
Waaw.
Noq.
Ku ci nekk ba avant ma lay daan am na fu ma jaar ak yow. Problème bi nag mooy liy dëgg mooy, ah, par exemple Gris 2 amul combat. Sama naataango.
Eh, Gris Diis na waay.
Waaw, gars yi nee nañ bu ma cité tur. Gars yi nee nañ bu ma tudd tur. Li laay bañ moo tax may cité ci kaw
Mais nag mbër bu xamee ay adversaire am day neex a wutal combat.
Waaw, non, bëri na samay adversaire. Yéen xam ngeen samay adversaire, ñi ma war a bëreel, yéen xam ngeen ko. Yéen ay nitu làmb ngeen, xam ngeen fi ma war a ñi ma war a bëreel. Ñooñu nañ ma jox, bu fekkee nag dañ ma ragal garaaw.
Def ne Gris 2.
Waaw.
Te Gris 2 su ma juumul gëj naa bëre.
Waaw, gëj naa bëri.
Nga taamu Gris 2?
Non, dama bëgg adversaire boo xam ne maanaam day ngande, am doole, ah, rëy, mën a xeex, mën a bëre. Nga xam ne boo man bëgguma yàgg ci yoon bi. Sama xaalis moo nekk CNG, dama ko bëgg a dem jëri mu gaaw wala mu yéex. Du dëgg. Kon nag problème bi booy ni dañ lay tardel. Préparer combat dafa métti. Imaginer man li ma préparé yëpp démb bëreewu ma ko. Li ma jàng xeex yëpp démb xeexu ma ko. Li ma waroon a kii yëpp defuma ko. Parce que adversaire bi du adversaire, kooku anniversaire la. Waaw, yow démb dama mel ni koy anniversaire ñëw, maanaam soufflé sama kii gâteau boucher, soufflé sama boucher tagg Première part ma maanaam coppati ko.
Boucher.
Affaire bi dafa maanaam li ma doon daj.
Soufflé sa lan?
Li ma doon daj.
Soufflé sa lan?
Li ma doon daj samay Ah.
Waaw, doo muyu. Soufflé sa lan?
Boucher li ma doon li ma Voilà, soufflé sama boucher, ah, ëf ko ñëw maanaam coppati ko, dafa yomb quoi, dafa facile maanaam par rapport ak man li ma entraîné, du pour moom quoi.
Boucher turu jàmbur la de.
Alboury bi ma daan gis mbapat Daara Jolof, gisaguñ ko arène.
Waaw, non, moom laa lay wax ni maanaam par exemple mbër yàgguguma fa.
Fi la ñooñ doon
En même temps ñi ma war a bëreel bëreeguma ak ñoom. Ñi ma war a bëreel bëreeguma ak ñoom. Maanaam damay ñëw pour bëre si, avant may développer sax nga daanu. Te man dama war di bëre, di développer, di teg ay kele, di teggi.
Maanaam daan joxaguñ la sa naataango.
Ah? Waaw, dañ maa joxagul sama naataango. Problème bi loolu la. Heure moo amee combat ñu ne ma ay mi ngi doog a am combat. Su combat bi jàllee ñu ne ah, xamoon nañ ko, moo ko mën jëlal say morom. Man dama sonn ci loolu. Nañ ma jox samay morom ñi nga xam ne ñoo jàpp ne war nañ ma fee mën a jëlee. Xale bu ndaw 2018 laa dugg ci làmb te di lëmbe nii, duñ ma jël freiné ma. Mbër yi nañ ma jël. Nañ ma jël. Waaw.
Mais Alboury, ah, moo ma jaaxal de, mais Alboury
Wóolu boppam loolooy wóolu sa bopp.
Non, du loolu. Gars yi dañ ma war a jël. Problème bi, gars yi dañ ma war a jël. Ñi may jël nii, ñi may bëre nii, dañoo nekkul samay morom. Dañ ma jox samay morom ci kaw ñu bëre. Du dëgg. Booy dambal day damm de.
Mais sa boy dafa mel ni li nekk ci yow moo nekk ci ñoom, neex gi nekk ci yow.
Ah non, booy yi moom dañuy ruube rek. Waaw, di ko toj.
Noonu la demee nag. Mais en tout cas daal saa du ma tàyyi di ko wax.
Mais Alboury, exact, dafa mel ni yow li nga bëgg a wax carrément sa adversaire yi nekk sa kanam waxagoo ko.
Mooy maanaam nañ ma bàyyi di ma jox ñii du ma seen morom. Nañ ma jox sama adversaire boo xam ne ah. Adversaire
Tudd nga Gris 2 léegi, boo amul Gris 2 keneen.
Waaw, bari na, bari na. Gars yi ñoo ne bu fi tudd kenn. Man awma habitude sax di tudd ay adversaire, mais promoteur bu ñu woo dinañ la tegal 10 adversaire boo xam ne ñooñu ñëpp ay combat lay doon.
Général Malika bu paree nga jël.
Waaw, ñooñu ay général sama morom la, ñooñu ñëpp samay morom la. Général baax na ndax.
Waaw.
Général Malika li ko gën a naqari ci carrière am. Premier combat am arène ak boo ko daan muy général Malika.
Kon loolu revanche la.
Non, du revanche, bëriwuma ak moom.
Bëre woo kan?
Général.
Bon, soppeeku gi gaaw na de.
Non, maa ko raw ci làmb.
May ko chance.
Maa ko raw ci làmb. Nañ ma jox ci kaw ay tafaatin, nañ ma jox ay tafaatin. Tafaatin eh ñëwal.
Mais pourquoi pas ça?
Wala nga vocal ma nga xool. Foo bëgg ma fekk la fa. Ay voilà, ñooñu ñëpp ay combat la. Nañ ma ay bombardier. Ñooñu lañ ma war a jox ma bëre.
Très bien.
Non, doom day nag fu ngay xàccee metti sori na de.
Ñu gërëm waay, parce que nag mbër sonn na quoi.
Waaw, non, noonu la demee nag. Nañ ma jox samay adversaire ñu bëre. Problème bi loolu la.
Ñoo ñooy mbëri ñi si
Voilà, yow war ngaa xam ne juutu bu nu juutaay la, waaye ku ci gileem juutu nga gis juutaay bu kawe.
Dégguma. Nga ne juutu.
Ma ne war ngaa xam ne gileem kenn du ko ñandi ndax njool na ba Noonu la demee nag.
Jotoo bakkan ba.
Te njuutu bu na juutaay la, waaye ku ci gileem juutu nga gis njuutaay bu kawe. Sama ku ma jël munoo fexe ba du ma la juutu. Tamaate loxoti loxoti moo ko jeexal. Ku ma ci jël ma loxoti la ba nga jeex.
D'accord, Alboury, nga gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo la
Ay waay.
Waaw. Waaw, ku ci mel ni waa Grand Médine laa njëkkee rek, Aliou Ndour, xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax, doomu nday Barthélémy Dias, xam nga di gërëm bu baax a baax a baax a baax sama l'international Vito, moom it gis nañu taxawaayam ci làmb ji bu baax a baax, borom Thiès, ah, ak ku ci mel ne Pape Aline Ndiaye, ah, Jolof Jolof bi, ah, borom Jolof Olympique Club pan, voilà, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis nañu taxawaayam bu baax a baax a baax, ak Ibrahima Niane. Ibrahima Niane tamit kooku moom tamit jàpp na ci bu baax a baax. Ibrahima Niane sama nit nga, ah, ku baax nga, jàppale nga ci bu baax a baax a baax. Ibrahima Niane, waaw, moom mooy football di mel ni kuy basket, voilà, di ko sant bu baax a baax a baax. Pape Malick Nour Mbappé, gis nañu sa taxawaay, gis nañu ticket yi, gis nañu lépp. Mbappé, sant nañu la, gërëm nañu la bu baax a baax a baax, Pape Malick Ndour. Waaw, Mame Baba Sall Jolof Jolof bi moom tamit gis nañu muy taqee samay mbir bu baax a baax a baax a baax, ah, Manick Sène, waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais Alboury, li ma bëggoon a jeexalee mooy en tant que Jolof Jolof, gis nañu booy bëree ñenn ci ay Jolof Jolof du ñu ñëw seetaan si. C'est-à-dire bëgg nañu xam exactement lan la quoi, lan moo xew.
Waaw, ku ci mel ni waa Jolof.
Non, man Jolof laa dëkk. Ñi fi ñëw xam naa leen.
Waaw, moom laa lay wax ni.
Du ma bàyyi ma wax leneen. Lan moo xew?
Waaw, problème bi mooy waa Jolof, man seen doom laa. Man sama tur rek dafa wane boppam. Man Jolof laa dëkk tey, Jolof laa dëkk suba, Jolof laa dëkk ginnaaw suba. Jolof Jolof laay musa doon. Du dëgg, man rafetul may bëre, man gisuma benn autorité Jolof bu ci taxaw. Du dëgg, gisuma benn autorité Jolof bu ci taxaw. Ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye musum Aliou Dia, gisuma kenn.
Aliou Dia. Mor Mati Sarr.
Mor Mati Sarr, waaye tamit man du ma leen ko jàppee. Ñoom peut-être ñu ngi seen ruxu. Man fu ma taxaw maa ngi leen di tiitaroo, maa ngi leen di bégee, mais ñoom kenn musuma si jàppale.
Ñu ngi lay
Voilà, te man tund Jolof munuñu benn mbër moo fa am muy man. Loolu la Yàlla dogal. Xam nga, man maa ngi def démarche chaque tabaski. Jolof laay tabaskee, su dëj damay dem, xew damay dem, nawet damay dem, soow damay naani, damay dex ki, damay dem sangu, damay def lépp. Man Jolof sax mënu ma toog 2 mois yu ma dugul Jolof. Man Jolof rek laa am. Mais man musuma gis benn autorité Jolof bu teg samay mbir loxo. Mais tamit bërigo ci mbartal buy dem, boo ci tegee sa loxo dina dem, boo ci tegul sa loxo du dina dem. Mais di sant waa Jolof ñëpp. Man moom du tee heure bu may bëre ji, man autorité yi maanaam buñ defee li leen war, man maa ngi ci li ma war. Buñ deful li leen war, man maa ngi ci li ma wër, maa ngi ci sama bopp di kii. Ku ma ñëw jàppale nag ma jël, ndax soxla nañu ko. Ku ci nekk da ngay ndamoo fi nga dëkk, xam nga say autorité. Ku ma jàppale ma jël, waaye ku ma jàppalewul tamit ma xam ne man dinaa jàppale sama bopp. Man magum guddi laa, ku ma dajul ma daj sama bopp. Maa ngi ci sama bopp bu baax a baax a baax. Waaw, waa Kaolack bu baax a baax, di sant gaa yëpp, Ku si mel ne Ousseynou ak Assane, xam nga, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, voilà.
Mais màggal gi passé, Dambaay daf ma message léegi, Dambaay xàlla nee na mi ngi lay ziar.
Waaw, Dambay xàll, waaw, moom borom.
Mais dégg naa toj nga fa.
borom Màggal, waaw, màggal gi, xam nga rek, bisu màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, Mbàkke lañ ne woon, kër Dambay xàll, kër ngéwël la rek, dañuy toog rek di ko waxtaane, di añ di waxtaan, di añ di waxtaan rek. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Waaw, Baye Pël ak xam nga di koy sant bu baax, ak Maron, ay aada lay xam nga, ay Fallou bu gàtt, ay Alaaji Camara, di sant ñëpp, xam nga, voilà, waa waañ bi ñoom Oliya, xam nga, gars yi ak Kiné Diop foo may añee, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, kenn du moom ci man. Ak Ablaye Laay ñaa, Ablaye ñaa borom Antracom, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di sant waa Xuraysi yëpp, waa café gi, di bëggee gaa yëpp, waa ñoom gëmmal, ay ñoom Albouri Junior, ay Demba Diaw, xam nga, gaa yëpp. Waaw, gaa yaa ngi nii, mafia baa ngi nii wër ñu, xam nga, ñu nekk ci jigi ñànk tam, waa Jaraaf de, gaa yëpp, ku lim da ngay juum, xam nga, di sant ñëpp, di wax kontaan nañu ci ñëpp, ci ñëpp. Waaw, mobilisation bi rafet nañ, gis nañ ñu ngeen ñu gunge, Yàlla may ñu ndam. Ñu wax waa Grand Médine ñu gën a dolli génn, te xam ne ñun seen doom lañu, seen mbokk lañu, seen xarit lañu. Ñun drapeau dëkk bi rek, rouge blanc bi la ñuy porter fu ñu mënti dem, derbeeg deret bi, barki Seydina Mohamed, ñun ñoo ko fa am. Di sama papa dinaan quoi, ku sa baay am piscine doo fay. Voilà, non, ma astaghfirullah alazim, voilà.
Ay ca mbokk yi.
Am na benn mbër boo xam ne itam mu ngi sa ginnaaw di Étoile du Jolof, parce que am nga itam loo ko war a wax.
Waaw, kooku sama frère la, mi ngi def ay preuve am ci làmb ji, mi ngi ci presque mi ngi ci six combats, six victoire, benn, waaw, six victoire. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo bokk benn kër, ñoo bokk benn yaay, ñoo bokk benn papa. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moom su ma amee combat, gis ngeen démb te jàpp na ci bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal combat bi le 30, ah Yàlla, ah décembre, le 21 décembre, janvier, le 21 janvier, caatu Étoile Jolof am na combat, na ko ñëpp jàppale. Mbëru Grand Médine yëpp, ay caatu piol bi, ay caatu wuteng, ay ndigal, xam nga, ay ñoom dal bonde, gaa yëpp, ay bombal, ñëpp ñëpp ñëpp, bépp mbër bu dëkk Grand Médine ak John Wale, waa Jaw Fara, Jaw Fara, waaw, moom niveau léegi promoteur la, taxawal na journée bu am solo, muy Jum 2 ak keewaay nu mu tudd sax, Boy Sadio. Waaw, loolu nañ ko xaar. Jaw Fara ñëwaat na ci yeneen i façon. Di sant gaa yëpp, di gërëm gaa yëpp, di gërëm waa café gi, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm sama yaay Ndey Mari Balla Gaye. Waaw, moom kenn la ci man.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëf, mi ngi noonu. Champion la ñu sekkaloon waxtaan, muy Alboury, di ndaanaan ci làmb, nekk ci yoon, macha Allah, def 11 combats, 11 victoire, macha Allah. Jaajëfal na leen mbokk yi ñu doon topp, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci yéen, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen champion. Jaageen jëf.